Mu njëkk journal bi dara dellu si waat ci lu ñëwal la nga xamante ni moo di inondation yi dala am ci week-end bi nga xam ne jot nañ ko génn. Mu daal di ci lim ñetti dëkk yoo xamante ni daanaka mbir mi daal dafa daal di rek maanaam wullee ñaay, rawatina loolee nga xamante ni jot na koo def ci ay jafeñ-jafeñ. Ñi nga xam ñoo di askanu fa dala tukkee, kenn ku ci nekk daal ak la nga xamante ni jot nga ko am ci boolum naqar ba nga xamante ni daal nga ko yëkkati, waaye nag lépp daal di ko teg ci li nga xamante ni moo di ndodd njiitu réew mi. Ndax lañu dala jàpp mooy que ne taxawleen ba nga xam ne fas na yéen daal di ko amoon ci at mu ñu wees, bu fekkonte ne jotoon nañ ko dëgmal wala rek ñu dellu si waat ci ne mu gënee, ñu bare bare daanañ am li nga xamante ni moo di ab jàmm ak salaam. Waaye ba léegi daal teewul kenn ku ci nekk yaa ngay pëtëx ci ndox ma ak jafe-jafe ba nga xam ne yaa ngi koy dal rek dund bés bu Yàlla sàkk amet.
Ayca, bu ñu demee ci Le Témoin yéenekaay, ci wàllu inondation yooyu loolu la des, waaye dafa xamale li nga xamante ni mooy milliards yi dafa mel ni dafa guus ba mënuñu koo mën a utiliser.
Na nga ko waxee ci gi noonu la ko dala fësale ab témoignage bu am solo, moom la rek daal di rek jukki tukkee ci wàllu wi ni mel. Mu dala jàpp daane la ñeewal la nga xamante ni moo di 22 fan ci weeru octobre atum 2020, président de la République bi mu amale woon li nga xamante ni moo di ab déclaration, génne dépense boo xam ne jot naa toll ci 500 milliards yi nga xamante ni jot naa teg juróom benn ci li nga xamante ni moo di atum 2012. Loolu nag dara dellu si waat ci li nga xamante ni moo dellu ñëwal wàllu inondation yi nga xam ne at mu Yàlla sàkk daanaka mu dellu si waat ci askanu Sénégal. Loolu nag daloon indi li nga xamante ni moo ab taxawalin bu am solo boo xamante ni waroon naa mën a am. Ministre Omar Gueye di jëriñ bi nga xam ne ñu dénkee wàllu wi ni mel, yëkkati woon ay kàddum, dala fësal ne bu fekkente ni liggéey yi nga xamante ni moo dala am ci wàllu wi daal, fu mu toll ne bu ñu ko doon àpp mën naa toll ci ne 100 boo jël 90 daal fu mu toll ne jot nañ ko amal ci wàllum liggéey. Kon mu mel daal la nga xam ne mu ëpp ba daal di ci topp ëpp sax tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum liggéey bi ñeewal wàllum mbënn mi daal fu mu toll ne jot naa mat. Waaye li ni mel nag tigi Témoin quotidien daal dina fësal bu baax a baax ka ni dañu mel mën nañoo jàppee ne dara nekku ci dëgg. France daani xëddeen ba ndëgë ni koppar yi nga xam ne jot nañ ko ñokkati suñu gafaka ngir rek teg ko ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum inondation, mujj naa suux ci li nga xam ne moo di ndox ma. Ndax la ko waral mooy kan daal millions yi ba léegi ak milliards yi nga xam ne jot naa am ci wàll ba léegi deful effet boo xamante ni askanu Sénégal mën nañu mucc ci li nga xam ne moo di wàllum mbënd mi amet.
Ca Critique yéenekaay boo demee dafa des ci loolu ba léegi, waaye nee na ki nga xamante ni moom mooy Omar Gueye dafa tooy xepp.
Doon xepp la daal di def ab tegaade bi nga xamante ni moom rek da daal di sol wala mbaxana lam ci mën a doon mënatu ko aar ci li nga xamante ni moo di rek tukkee ci koppar yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci ndoddam. Li ni mel di ay tuuma yoo xam ne jot naa yekkeeku. Critique quotidien dala jàpp ne boo moytuwulee moom mel daal ci jëmm boppam dala fës ci xëtu yéenekaay bi ay critique métti métti daana daal di dal ci moom. La ko waral mooy que ne la nga xamante ni moo di koppar yi nga ko jot a jox, dañoo dala jàpp ne du toll ci 10 milliards ak juróom yi nga xamante ni dafa dala bokk ci li nga xamante ni moo di wax projet 2 bi nga xam ne jot naa am tukkee ci wàllum phase bi daal moo dala indi ab jafe-jafe. Lépp daal di bokk nag ci taxawaay ba nga xam ne waroon naa mën a am ca Kër Massar gële. La ko waral mooy que ne koppar yi ni mel dafa mel ni loo xam ne daal lu suux ci biir ndox mi la. Moo tax na ab laaj bu am solo dala tontu ne Omar Gueye di jëriñ mi ñu dénk wàllu yu ni mel, fan la la jaarale ak li nga xamante ni daanaka moo di koppar yi ni mel, fan la ko daal di dugal ba tax na Kër Massar ba léegi mu ngay pëtëx ci ndox mi ni mel, te jafe-jafe yi ni mel moo ngay daal di yóbbee tam askan ba ñoo ngay daal di génn seen ab kër, daal di wuteen feneen foo xamante ni fa la ñu daal di taxawale. Lan moo war a mën a nekk solution? Li ni mel jot na jàpp ne jëriñ bi nga xam ne ñu dénkee wàll mënu ci indi benn taxawale, moo ni day teewul lu tollu daanaka ci 10 milliards ak juróom yi nga xamante ni jot naa wàcc daal. Omar Gueye faa mu dala wax ñi fan la dugal koppar yi ni mel. Moo tax yéenekaay bi di Critique Quotidien dala jàpp ne moom Omar Gueye moom daal dina tooyal xepp boppam ci li nga xam ne moo di xaalis bu suux ci ndox mi amet.
Ayca, ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi moom mu ngi xëy dem ci li nga xamante ne ni moom mooy xëccoo wala xiiroo ŋaayoo bi nar a dox ci diggante Alioune Ndoye ak Soham Wardini.
Ab safar boo xamante ni moom rek mooy daal di am, wala ab sagar boo xamante ni mu nga daal di rek jafal te kenn xamagul fan rek lay daal di ñoddee ko ba daal di am li nga xamante ni mel di benn pouvoir bi. Waaye kenn ku ci nekk pouvoir bi ni mel dafa mel daal moom rek nga dala soxla ci dingare Ndakaaru jal Jóob Sangomar gële. La ko waral mooy que ni fa nga xamante ni fa la gën a fësee mooy daal ci diwaanu Sandaga ak marché ba ni mel daal, ndax taxaw ba nga xam ne jot nañ ko ci bëgg. Alioune Ndoye daal fu mu toll nii day daal di rek maanaam persiste daal di jaay li nga xamante ni moo di ab taxawalin bu gën a am solo. Dala jàpp ne Soham Wardini daal fu mu toll nii faa mu dala ale ci li nga xamante ni moo di la mu app tukkee ci li nga xam ne moo di bële bâtiment. Moo tax Vox Populi ci xëtam mu njëkk dala dellu si waat ak nataal bi na mu ko fësalee ci xëtam gi la daal, mu mel ni koo xamante ni ab marché la dala tegandi ci digg bi, ñaar ñi kenn ku ci nekk ak wet ga nga ne xëccoo ba nga xam ne jot naa am ci wàll wi. Moom daal la mu dala jàpp mooy kenn ku ci nekk na nga dala yem ci sa moomeel ak li nga xam ne moom nga war a taxawu, ndaxte Soham Wardini dafa am li nga xamante ni moo nekk ab limitam, moom tamit ci boppam am loo xamante ni Dakar Plateau moo ko moom te kenn du ko daal rek maanaam jël ci wàllam. Li ni mel nag nekk loo xam ne mën na jur ab coow, te bu fekkee sax coow li des naa démarré ba ndéegi la moo nar a nekk ëllëg li ni mel. Waaye la ci am ba am ko ci daal mooy que ne ba moytul marchand ambulant yi ñoom daan nañ gagné ci wàll wi. Noonu la ko Vox Populi dala xëyee, ndax la ko waral mooy que ne ab defaral waaye taxawalin bu am solo daana daal di am ci marché Sandaga amet.
Enquête yéene kaay sax ci enquête am gu tey gii ne ci loolu noonu la des.
La mu dal di desandi moom tam dal di ci amal ab l'enquête bu yaatoo yaatu, ndax dafa ne daal dafa mel ni bataille bu Ndakaaru jal Jóob moo dala jóg la da di yëpp dal di ñeewal nag la nga xamante ni daanaka moo daal démolition marché Sandaga. Alioune Ndoye daal dina ñeet ne déedéet, loolu du fi mën a am. Soham Wardini daal di samp li nga xamante ni moo di ab yërëm bu bees. Alioune Ndoye daal di indi li nga xam ne moo di accusation, daal di ko teg Ci ndodd ki nga xamante ni moo di Soham Wardini. Ca geneen wet ga kenn ki ci mel moom tam daal di amal ay dénonciation, mel ni loo xam ne daal ba moytul ab plainte daal daan dana juddu ci diggante ñaar ñi. La ko waral lépp daal dina bokk ci ab xiiru ak xëccu ngaay bi nga xam ne jot naa door. Mbiccoog mbaaloo bi ni mel tam faaw mu gën a wëy ba am tolluwaay boo xamante ni kenn du ko mën a naatable. Lépp daal di ñëwal waru marché Sandaga, ndax taxawalin bi nga xamante ni fas yéen daal di ko fa am, waaye lépp nag mu ngi jëm ci wàllum rénovation wala reconstruction. Lañ ci mën a doon daal, lenn kese moo ci mën a am te mu leer, moo di marchand ambulant dina am benn atu boo xam ne faaw mu dala juddu. Waaye bu dee ci mbirum Aliou Ndoye la, moom bëgg-bëggam ak yéene bi nga xamante ni jot na ko am bon na Dakar Plateau moo am yexeen bi ni mel te moo am tam doy bi, waaye tam li nga xamante ni daanaka moo daal bu dee ci wàllum yoon la ngir rek daal di amal ay rénovation tukkee ci boobu le marché. La ci am ba am daal te mu mën cee leer mooy que ne fu mu toll ne coono daal jot naa door. Fan mooy nekk li nga xam ne moo di ndar kepp gi? La ci mën a am ba am ko ci daal mooy que ne ëllëg daal wala gëtëm nañu dal rek seetaan coow li nga xam ne judd na ci diggante Aliou Ndoye ak ki nga xam ne moo di Soham Wardini Ahmed.
Ba tey ñu des ci quotidien yi nga xam ne ñoom lañ xëyee tey, dem xooli ji Sud Quotidien ci xëtam gu njëkk, moom wàllum élection électorale yi wala mbindu gi ci la nekk.
Ca la daal di xëyandi ak li nga xamante ni moo ñëwal wàllum carte d'identité yi, ñëwal tam la nga xamante ni daanaka moo di wàllum fichier électoral bi, ci la daal di dellu siwaat bu baax a baax. Mu mel ni daal Sud Quotidien dafa daal di amal benn taxawalin boo xamante ni bu am solo, ndax li nga xamante ni moo di bras de fer bi nga xam ne boo moytul daana dala juddu ci diggante li nga xamante ni moo daal ñenn ci askanu Sénégal ak ñi nga xam ne ñoo saytoo ci wàllu yi ni mel, ndaxte wàllum doxe gi moo ndax fas yéene nekk ab jafe-jafe ci diggante ñi nga xamante ñoo di askan ak ñeneen ñi ni mel. La ca leer ba leer daal mooy que ni ab inscription yi nga xamante ni daal nañ ko bëgg ci wàllum primo votant yi ak ñi nga xam ne jotoon nañoo bind ba noppi, ñu ci bare bare ci ñoom am nañ seeni carte d'identité ba ndégée ni, waaye ñu ngi xaarandi nan rek la ñuy war a mën a def ba daal di ciy jot. Li ni mel na dafa mel ni ab jafe-jafe la boo xam ne jot naa juddu, kenn ku ci nekk ak la nga xamante ni jot nga ko am sa boolu muñukaay moo dala fees ba ne rembet. Loolu nag daal di yóbbee ñi bare bare ñi nga xamante ni daanaka fa ñu jotoon a inscrit bés bu Yàlla sàkk ñu dal di fa amal ab doxantu, waaye ba léegi France daal di xëddën, amul dara loo xamante ni jot naa tukkee ci wàll wi. Journal bi dala jàpp ne dafa mel ni daal Sénégal ab yëfu ma tayef moo dala nekk, te moo ni day li des ngir ñi dal rek maanaam yegg ci li nga xam ne moo di élection gox-goxaat yi bariwul dara, te ñi nga xam ne ñoo di kujje gi ñu nga jël ab baraamu tuuma teg ko ci ndodd li nga xam ne moo di état bu Sénégal, ne ab salfaañi, waaye tam indi li nga xamante ni moo di ay jiifi jaafa ci wàll wi ni mel moom fas yéene dal am li ni mel nag, ndax nekkul ne li ñuy wax rek daana ci wolof njaay moo dina ñu lay tuumaal li nga xam ne moo di dëmm ngay soccoo yolli de bokk na ci li nga xamante ni mën naa indi ab jafe-jafe. Lan moo war a mën a nekk li nga xam ne moo di solution bi? Moo daal li jël ci wàllu matukaay nañ ko daal rek joxe, bokk na ci li nga xam ne moo di élection yi, waaye tam li nga xam ne moo di carte d'identité yi nga xam ne dañ ci inscrire ba mu noppi amet.
Buñ jógee ci Sud Quotidien, ñu dem xool ji doomu baay ba di Walf Quotidien, moom mu xëy ci li nga xamante ne nii moom mooy local yi biir Ndakaaru Njaay, génn na ñi nga xam ne njortu nañ ne buñ ca demee ñoom ñooy jël ndam li.
Ñaar ñi ci bokk daal dinañuy fës ci kaw, daal di wàccaat ci suuf ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum élection goxoxaat yi, xëccoo xiiro ngaayoo bi nga xam ne jot na ci judd ba noppi. Bu fekkente ni am na ñoo xam ne daanaka sa jot ñoo fës ci nataal bi ni mel, Walf Quotidien jot naa fësal ci xëtam gu njëkk dala jàpp ne juróom-ñaari doomu aadama ci la ñu dala bokk, te juróom-ñaar yooyu boo moytul jafe-jafe bi daana dal rek tukkee ci seen ab jëmm. Mooy day nataal yi jot naa fës ci li nga xam ne moo di xëtu yéenekaay, bu fekkente ni Barthélémy Dias dinaa bokk ci wàll wi, Abdoulaye Diouf Sarr dal di féete ci li nga xam ne moo di mouvance présidentielle. Loolu itam daana indiwaat ab xëcc moom tam ci digganteem ak keneen mu di ki nga xamante ni moo di Amadou Ba, moom tam dala nekkee ci li nga xam ne moo di APR. Keneen ki ci bokk moo di ki nga xam ne moo di Soham Wardini. Moo di diggante ñaari bopp yi daal ni mu mel ni le ba moytul jafe-jafe bi fa lay daal di juddoo, mu diggante Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni moom moo nekk Soham Wardini. Waaye beneen wàll goo xam ne jot naa amee ci wàll mooy que ni di waa Pastef dañu fas yéene woon daal di sumb li nga xamante ni moo di jëmmub ji ni mel, waaye ba moytul Abass Fall moom tam ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko am, loolu mën na ko yóbbee sax mu am li nga xamante ni moo di beneen taxawalin bu am solo. Daal di ca bokk tam ki nga xam ne moo di Alioune Ndoye. Kon mu mel daal kenn kese moo dala des ci juróom-ñaar yooyu la, bokk na ci ki nga xam ne moo di Pape Diop. Bëgg-bëgg bi nag muy dala mën a demee, ndaxte ki nga xam ne moo di Khalifa Sall moom day fobb rek daal di aale, waaye li leer ba leer daal mooy kan ni juróom-ñaar ñi nga xamante ni jot nañ leen daal, kenn ku ci nekk bëgg-bëggam ak yéenam lenn kese la, mooy dal jiite li nga xam ne moo di mairie bu Ndakaar. Waaye ku ci nekk tam yow ak sa morom la nga xam ne jot ngeen ko bokk, mu di ci biir parti politique wala coalition, waaye boo moytul ab xëccu wala xiiroo ngaayoo bi ni mel mënul ñàkk a juddu ci diggante li nga xam ne moo di yenn kuréel politique yi amet.
Ayca, ñu ñoom waa Quotidien, Le Quotidien yéene kaay tey la ñuy buuree li nga xamante ni ñoom ñooy seen waa kër, dem xool ji li nga xam ne moom mooy fête de l'excellence.
Dal di amal benn taxawalin bu am solo, waaye tam duppee ko jëmm joo xam ne ku am solo la, fësal ko ci xëtu yéene kaayam bile, mu nekk loo xamante ni mu di professeur Souleymane Niang mi nga xam ne moom lañ rek daal di defal ab portrait boo xamante ni bu am solo la, dellu si waat ci li nga xam ne moo di doxalinam, waaye li nga xam ne moo nekk ab parcours am. Neneen daal lu toll ci 60 at yoo xamante ni ñu ngi amal ab concours général, moom mi di nekk li nga xamante ni moo di parrain. Fu mu toll daal fête lañ mën a jàppal moom lu tukkee ci ñoom. Tax na Le Quotidien yéene kaay dellu si war nag ci doxalin bi nga xam ne jot na ko amal ci daara ji kaw di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Royukaay la ci ñu bare bare ñi nga xam ne am nañu réussite tey jële, waaye bokk ci ñi nga xam ne ay ndongo daara lañu bokkee ci li nga xam ne mooy daara ji kaw ji. Lan moo war a mën a nekk ëllëgu ak njàngale mi nga xamante ni jot na ko am? Neen daal mathématicien bi la, li nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku ci moom, nit la boo xamante ni xel bu yaatu la, bëgg-bëggam ak yéenam ak doxalinam du dara lu dul indi li nga xam ne moo di jàmm, waaye doxalin boo xam ne bu am solo la ci askanu Sénégal. Moo tax daal royukaay bi ni mel, bu fekkee ndaw ñi bëgg nañu li nga xamante ni daal moo ne ko dëgg ak lépp loo xamante ni mën naa jëmal réew mi kanam, faaw ñuy gën a gëstu li nga xamante ni moo daal doxalinam, waaye tam bokk na ci li nga xamante ni moo Profession ak anam yam koy amalee, lépp daal di bokk ci li nga xamante ni ab xar-xaram bu bees tàqal, waaye mën a jox jëm bi nga xamante ni bu am solo la ci askanu Sénégal amet.
Ayca, Le Soleil yéenekaay, suñu jantum réew tey, lu mu nit tey?
La mu daal di nit ba daal di ko fësal moo di ki fi nekkoon njiitu réew mi, mu di ki nga xamante ni moo di Léopold Sédar Senghor. Ndaxte bu ñu waxee lu jëm ci wàllum élection gox-goxaat, dafa mel daal ba léegi am na benn taxawalin boo xamante ni war na ko ci mën a am. Lépp daal di bokk nag ci li nga xamante ni moo di wàllum quête électorale bi ak fichier yi nga xamante ni moo ci dal am. Nee nañ coppite yi ni mel daal, askanu Sénégal dañoo jàpp ne li mel moo ngi doog am, waaye loolee yàgg na fi lool. Nee na daal atum 2007 ak li nga xam ne moo di atum 2000 daal bari na coppite yoo xamante ni amoon na ci, bokk ci nag ñett yoo xam ne ñu ràññiku woon na bu baax a baax. Nee na yëpp daal mu ngi daloon a bokk ci li nga xamante ni moo di nguuru ki nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor. Te ba loolu itam bokk ci loo xamante ni daanaka lu ñu jotoon a xoolaat, ndax atum 1966 tamit am na loo xam ne amoon na ci wàllu woolee, ndax processus électoral bi moo daloon a dellu si sax ba Léopold Sédar Senghor ak la nga xamante ni amoon na ko ci ngëmloo ci wàllum politique. Loolu yëpp mu ñu daal xoolaat bu baax a baax chaque fois bu ñu waree dem ci li nga xamante ni moo di élection gox-goxaat, ngir xoolaat bu baax a baax lan moo war a mën a nekk taxawaay bi nga xam ne nguurug Sénégal war na ko mën a jël. Comme mu mel daal coppite yi di mel dooroon li nga xamante ni moo di ci atum 2021 bi, nañu def ndànk rek daal di dugg ci li nga xam ne moo di yooyu de l'élection, ndax li mel nekk na loo xamante ni yàgg na lool Sénégal, dooree ci atum 1966 amet.
Borom per bu yaatu bi, L'Observateur tey moom ci xëtam gu njëkk lan moo ci gën a?
Ay ponk yu bari te wute moom rek la daal di yekki ne ko fang ci li nga xam ne moo di xëtam gu njëkk. Borom bët bu yaatu bi daal di demal ab taxalin boo xamante ni bu am solo la, daal dinaa dem ca dëkk ba dellu si waat fi nga xam ne moo di ci dëkk bi le. La ko waral mooy que ne taxawaay bi nga xamante ni jot naa mën a am ci wàllum cybercriminalité daal bi nga xamante ni moo dala taxaw, ndaxte waa cybersécurité ñoo dal rek maanaam teg loxo ciix daal la ñu daal di def ñenn ñi nga xam ne ñoo di yëngatu ci ni mel. Mu di ab série boo xam ne ñu dala duppee Cirque Noir. Kenn ku ci nekk nag yëkkati nga say kàddu daal di ko jébal ci wàll wi, lan moo ko waral, lan moo ko dugal ci série bi ni mel. Loolu itam dara dellu si waat ci li nga xamante ne daanaka moo di ci dëkk ba ak ñi nga xam ne léeg-léeg la nga xam ne moo di seen jàmbaarte ak taxawalin bi ñu am mu am solo lool, ci la ñu dala yëngut ba di ci dal rek maanaam faj seen ab soxla. Waaye nag bokk ci ab gi nga xam ne dinañ ko daal di def ci yenn caisse de sécurité yi nga xam ne dina am, wala sax li nga xam ne mooy daal ci yenn multi yi nga xamante ni mooy daal am mutuelle de crédit yooyu daal moo leen yóbbee jafe-jafe yi ni mel. Ba tax na mu waxtaan ci ak benn jigéen boo xam ne nekk na victime, dem sax ba nga xam ne lu dina kaso jot na ko nuyu. Loolee nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni dal na jàpp ne ñu bare bari ci askanu Sénégal ñu ngi koy dund. Mu di ay ponk yu bari te yu te yi nga xam ne L'Observateur yéen kaay jot na koo xëy amet.
Ayca, bu ñu noppee ci loolu lépp, ñu dem tàggat yaram ànd ak Stade yéenekaay.
Stade Quotidien dafa xëy ci li nga xam ne moo ñëwal Coupe d'Afrique bi nga xam ne dañuy dal rek dëgmal, mu di 33e édition bi nga xamante ni daana dal di ñëw. Sénégal daal boo moytul gile yoon mën naa dal ci ab poule boo xamante ni bu yomb yéen lay dal doon, waaye tam mën a dal ci poule boo xam ne métti loolu dal la doon. Li ni mel nag daanañ ko dal di xam ni ki tey ji la ginnaaw bu jant bi dale di wàcc. La ko waral mooy que ni la nga xamante ni moo tirage au sort bi ñu war a mën a amal, ñan ñoo war a mën a nekk li nga xam ne moo di adversaire yu Sénégal. La ci mën a am ba am ko ci daal, Stade Quotidien daal di ko càmbar. Moom daal dina jàpp ne Sénégal lu mu ci mën a doon match de poule moom amul droit benn yoon daal di ko rek raté. Li ni mel journal bi dala ci yokku ne ndax ñi nga xamante ni jot naa safonte ak ñoom ak taxawalin bi ñu jot a am ci wàllum football, boo moytu daal Sénégal gi yoon mën naa demee ci la nga xam ne moo ñëwal wàllum paccandaw ga, waaye lépp rek mu ngi daal di wékku ci taxawalin bi nga xam ne war nañ ko mën a am ci atum 2022 amet.
Ayca, boo làmbatoo ba daj suñu làmb, ñu tëj li nga xam ne moo gën a fës ci ëtt yéenekaay yi.
Daal dina ciy bokk date bi nga xam ne nee na rénkum dal di wàcc, mu di ab rénkum bi war a dox tamit ci diggante ñaari rénkum kat, mu di ki nga xamante ni moo di Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne moo di Bombardier, mu war a am 7 fan ci weeru novembre. Moom la daal Gaston Mbengue daal di dévoilé waa teg ko ñëwal li nga xamante ni moo di bombule combat, ndax fu mu toll ni askanu Sénégal ñu ci bare bari doon daal di xaarandi li nga xamante ni moo taxawaay boobule, ndaxte ki nga xamante ni moo di Boy Niang ak ñeneen ak ñeneen, kenn ku ci nekk daal fu mu toll ni mënuñoo jàpp ne daal dina nga am sa datu yees. Waaye nag la ci gën a fës mooy que ni combat bu mag bi ku daal lañu dal di xaarandi ne la nga xam ne coronavirus daloon na ko def rinkum ba mën a rëjëx, daana dal di dellu si waat ci li nga xamante ni moo di askanu Sénégal, mu di combat Balla Gaye 2 ak Bombardier amet. Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay.
Babacar, lu gën a fës ci ëttu commentaire yi. Limaamu Laay, boo ñëwee fii ñu xool nu ñuy changer turam. Man nit ku mel nii mosuma ko gis sama këru àdduna. Limaamu Laay, man xaw ma ban genre façon doomu aadama.